Nelaw.
Dëgg la.
Naam, kujje dafa am solo ci man bokk, ndax am na yenn kujje yoo xamante ne nii dafay baax tàddu jëriñu dul buuxante. Kujje dafa am solo. Ba fi Senelec nekkee di kay kay, nee naa leen tànk amul beneen Senelec, coupé du jeex. Macky Sall def na fii indi ay nawleem di wax ba ca digg ba courant ba ne kamaj neexul ci xolam. Bu amoon ñaari Senelec loolu du ko dal. Ba ci benn société nekkee di ñu bëgg a rey, beneen société ñëw, keneen ñëw, keneen ñëw. Maanaam kujje dafa baax ci lu baax. Donc mais itam bu mu la tax nga def loo munul wala nga wax loo munul. Avant ñu dem tabaski, am na ko waxoon lu am solo ci interview ci Babacar ñu doon interviewé, ki doon wax naan boo def li nga mën, bu yàpp lu mu neex neex sax du jàll.
Dëgg la.
Donc ñun jigéen ñi tamit dafa am loo xamante ne ñu ngi koy teg suñu bopp, waxuma la sax teg suñu jëkkër. Bu tabaski ñëwee ñuy yebbeeka terleeka def lu ñu mënul, ndax diw am na ko, yow amuloo ko, du tax nga yem ca la nga am wala nga doyloo la nga am. Am nga ko tamit, mën nga ko, bu mu tax nga frustré ki nga xam ne tamit amu ko. Doole yemu, doole doxul jàmm. Balaa ñu koy farafànce, dañuy dox résident xool élément lan la ñu indi tey li ci mbedd bi.
Jërë ngeen jëf mbokk yi nga xamante ni yéen a ngi bàyyi xel émission bu mag bii di Jommet. Ñu commencé noo ko dundee, ànd si ak Serigne Babacar. Serigne Babacar, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, maa lay fay.
Baa yaa ngi si jàmm?
Sant Yàlla, alhamdulilah.
Waaw, ni nga ko dundee lañ fas yéenee waxtaan ak yow tey jii si lépp loo xamante ni ay xew-xew la si réew mi ak bitim réew. Noo ko dundee?
Ni ma ko dundee, ah, ay réew mi kay fan yi xam nga ne temps yi moom xam nga ne jaxasoo na moom. Waaw.
Ale Bambi.
Waaw, ñu xaar élément barka bi rek. Bu yembe, bu yembul ñu dawal.
Jox ñu kañ ñu dawal moom
Ah, barka dafa mel ni yembul de. Est-ce que li reer nga bi ngay ñëw? Donc réew mi yëngu na tey. Oustaz, yow laa di njëkkee, tubaarkàlla, macha Allah. Balaa ngay ñëw ci lan lañu charia islamique wax, am na loo xam ne itam charia teguñu ko, ñoo ko teg suñu bopp, ñun jigéen ñi. Donc réew mi yëngu na, kujje gi nga xamante ne tabaski bi, parce que li tax ma indi lii tey, dafa am koo xam dafa jógee ci tabaski, nettaliwu ma leen ko, sëyam tas ci lii parce que la def lu munut. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Donc réew mi yëngu na. Ah, yemb na.
Ni waaw, yemb na.
Waaw, kon na ñëw.
Maaleykum salaam. Waaw Babacar, maa ngi lay nuyu, di nuyu waa diaspora bi yëpp ak waa dëkk bi. Loolu yëpp mu ngi bokk ci ngëm-ngëm quoi, ndax suñu borom comme moo seddale nit ñi te yëmalewu leen. Kon vraiment ñoom it war nañ mën a xam ne noonu la suñu borom seddalee, ndax nit ñi ñii dañoo ñuul, ñii weex, ñii gudd, ñii gàtt, Yàlla mooy seddalee noonu. Ñaar nag da cee am, dafa am ñoo xamante ne nii dañuy wujjante ci biir kër gi, jigéen ñi di wujje bu ñaaw, ndax sa jëkkër bu dee yow da nga ëppale keneen ki, da nga ko koy won, te loolu jaru ko, ndax suñu borom day able rek mayewu to lim la abal noonu mën na dem bo denk ko, nanguwaat ko ci say loxo, denk ko sa morom. Moo tax yooyu yëpp jaru ko ci benn bés boo xamante ne nii benn bés la rek. Léegi yow nga defal sa jëkkër, sa goro, da nga koo mën kayit la mu mën moom lay def rek, bu mu tax moom it mu gis ci boppam, na xam ne Yàlla moo seddalee noonu. Am na ci maire yoo xam ne dañuy naan ay diw lim ma defal, diw lim may defal, te fekk keneen ki am na yéene, mais suñu borom moo def moom la kale moon moom mënu ko. Mais su boobaa yow yaa ngi lor ki nga xamante ne nii mu ngi dégg baat boobu, parce que du ko neex, te it fekk am na yéene. Suñu borom daf ko bañee bu def am def jëf, boo mënul nga am def jëf, def yéene, yéene bi rek mooy lépp. Waaw, mais nag am na ñoo xam ne duñ ko gisee noonu quoi. Merci beaucoup Babacar.
Waaw, waaleykum salaam. Ibrahima Ndiaye. Waaw, man loolu li ma gisee moom en général, yooyu boo amee problème rek, ñaari jigéen ñoo xam ne dañuy sëy fenn ci ay teraanga yi ñuy defal seeni gorog yooyu, bu demee ba am problème seen biir wala mu am ay détails yu sew, jàpp naa ne ca ña ñuy fekk si la. Waaye ña ñuy fekk si bu fekkee mat nañu, nga xam ne ñoom poñoxitu àddina wala ay teraanga ak yooyu buurut seen bët, maanaam teraanga ju ndaw ak ju mag yëpp, teraanga moom teraanga la rek, ñu muy am ñu am ay dégg-dégg, doo am benn problème. Waaye nag bu fekkee am na ñoo xam ne moom poñoxitu àddina bi wala ay koom-koom ak yooyu, loolu la ñuy jàppe nit. Bu boobaa ñoom ñaar mën naa dem ba bu ci fekkee ñoom ñaar kenn amu ci xel, seen diggante ñagas. Waaye bu fekkee ñoom ñaar nañ xel sax, même ñan fekk si buñ matu sax ñoom dinañ mat. Waaye nag da di jamono ji mat daa jafe. Waaye en réalité daal li ci ëpp solo mooy ña ñuy fekk si, nga xam ne mooy kër jëkkër ji, bu nu amee fulla am fayda, kenn ku ne lu mu andi rek ñu xam ne teraanga du tuuti, ñu am yëg-yëg boobee jàppe la loolee. Waaye nag bu fekkee comme jamono ji ñu bari ñoo xaw a gis poñaxitu àddina moom, mën naa dem ba indi seen problème. Waaye li ci gën a am solo daal mooy ñu jaayante ñoom ñaar ñëpp, kenn ku nekk xam ne boo nekk xas a nekk responsable, yaa xam aawa yaa xam ñaareel nga, war ngaa mën a xam ne li séq ak sa moroomam nawle du ay teraanga dong dong, yéen a bokk. Waaw, noonu daal laa ko gisee. Maanaam coow daal bu ci amee yi ci bari moom ñeni fekk si la rek, waaw.
Maaleykum salaam. Maa ngi tudd Leena Niang. Waaw, di wax ne des fois dina am ñoo xamante ni dañuy bokk ay wujju peccorga la ñuy doon, bokk kër, waaye doole du yem. Di wax ne Yàlla dafa bind te yamalewul, waaye aussi ki am war naa mën a sóor ki amut.
Ba nga xamante ni moom bu defee lu rëy du ci gis boppam. Ki nga xamante ne tamit amul na xam ne tamit Yàlla mooy sédde, kenn du may sa bopp, ndax ku doon may sa bopp rek wax fa dëgg neex Yàlla da ngay nàqal sa bopp. Donc àddinaa ngi noonu, ñu xam ne ñun ñëpp on est une famille, ku nekk daal yem ci li nga am rek ak li la Yàlla séddee. Mooy yoon sax, mooy yoon, parce que ku ne Sénégal xam ne dëkku teraanga la, dëkku solidarité la. Yow boo amul war ngaa jël ci li nga am, keneen ki amul nga mën koo jël fàttal ko buntam ba nga xamante ne du frustré wu, parce que ñun ñëpp sotti ceex def ci la. Parce que ay nit bu ñu dëkkee moom dañuy partagé di yemalante, parce que tamit am na lenn loo xamante ne bu amee rek frustration day am, kenn ki day tuuti day doye di, mais nag dañuy nañ delloo ci xel yi rek si Yàlla te xam ne Yàlla rek mooy maye, te ku mu may rek nga xam ne may na la. Merci.
Ma duggalan ci roy beneen xeetu life, weddi li ma doon reer topp sama bakkan. Waay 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 waay. Léegi ma.
Waaw, merci beaucoup. Am nañ mbégte, rafetlu nañ kàddu yi fi jóge yëpp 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 yëpp. Waaye Babacar, damaa yaakaar ne ki njëkk a ñëw ki moom mooy sama sponsor rubrique ku jëkk. Dëgg neexul, Babacar waa jii mooy sama sponsor. Babacar, dañ la wax nga liggéey, nga dugg ci dëkk bi tàllal di seen reetaanu ma de. Ah, tiit naa trop, réew mi yëngu na daal lii. Waa, am nañ mbégte bu baax a baax ci rafetlu seen kàddu yi fi jóg. Ku jéggi doy na waar mbaa yow miy jigéen. Te ñun yenn yi ci bëri ñun ñoo koy teg suñu bopp. Damay njëkkee ci yow sax balaa maa ñëw ci oustaz baal.
Waaw.
Ndax ci yow laa war a mën a njëkkee, waaye foo ma laaj mbaay ndax réew mi yëngu na. Ku jéggi ci
Waaw, na bàyyi dugg ba pare.
Waaw.
ku jegeeg wujje gu métti geeg defante geeg yebbi geeg riita mbale geeg lépp geeg mere sa jëkkër ak ñàkk ci sa sëy dara jaru ko, tubaarkàlla.
Yàlla nañ ci Yàlla musal. Yaa ngi may wax léegi ni que am na koo xam ne sax da koo dal.
Billaay.
Danoo jóge ci tabaski gi ba pare rek. Jëkkëram may ko baat. Lan moo ko war? Lan moo ko waral?
Wujjeeg wujj peccor goog doole yemul, kee moo ko raw munut mu dem lépp rëgg lu neexal sëyam, sëyam ba yàqu na ca tubaarkàlla te kenn yéenewu ko.
Ku jegu mette Des fois dañuy leb sax, des fois dañuy leb sax te sunu jëkkër yi duñ ko yëg. Ndax lan li neex ki nga xam ne moo di sama goro. Te des fois nga def loo xam ne du naka sa dul noonu. Goro ba sax du la faale. Ñun am na ci ñoo xam ne seen goro tegu leen fenn.
Dëgg la.
Te du tee nga daal di dem lebi jël yóbbu jox ko, jox leen ni leen lii laa am, dama leen di jox li pour lan. La bam bi am ko di koy jëkkëram di ko defal. Man est-ce que sama jëkkër am na ko ba di ma ko defal, ba ma ko ba bëgg koo jël ritama la jël ko lu ne ma di ko jënd ko, jënd or jënd ki, est-ce que ñu ngi koy defal jar nañ ko?
Tout à fait.
Ki nga xam ne moom moo la bëgg, gis la ñu la coppet ñëw takk la, jox la li nga moom ak li nga yellool. Am nga droit nag defal ko ñi nga xam ne moom moo di loo boo ko amee mën nga koo jox ñi nga xam ne mooy ki ko jur. Mais boo ko amul defal nànk bam bi. Ndax tey bu sa jëkkër amul loo xam ne sax amul lu mu jëndee xar, mu góorgóorlu ba jënd ko. Bu ñëwee ni la yemal ma ci lii, yemal ko ca loola.
Mooy dëgg.
Mais daal di dee ne naa def du ma def loolu ndax bam bi jël na jasneer jox na ko goro ba. Bam bi jël na li nga xam ne moom moo di or jox na ko goro ba. Ah, naa def loolu ndax li mu def na ma ko bëgg a def. Ndax naa am lan jërëjëf du ma ko def. Bu ëllëgee su buñ ma ñëwee di ma fekk ci biir kër ga naan ma fay ma sama xaalis, ak kan moo am faute bi ak kii la faute, man mi nga xam ne maa wër di waa ma ah ñun wax ba tey ñun la sooy bu
Yéenay fot bi ak kii laa fot yéen la. Waaw, yéen la mooy fi ngeen toog, fi nga toog nii fii di joxe ay leçon de morale, jigéen gi toog ci saalam naan bilaay sukaa wax na dëgg.
waaw.
Fi ngay toog jaxasewaat leen ñoom ñaar.
Joxe si waat ñan?
Jaxasewaat gi mooy jigéen dañ koy teral.
Waaw.
Fa ngeen di sukkandiku.
Dëgg la.
Jigéen loo ko defal jar na ko.
Mais boo ko amul sooy bu sooy bu tey boo amoo tey tey sooy bu boo amul ay millions da ngay jël millions yooyu tey li la Yàlla sërale da ngay jël millions yooyu amoo ko amaanoo ko nga bëgg a jox ay da loo xam ne amoo ko.
Jigéen kenn amul njëgam. Bu ko defee ndaw si xuggaliku. Waaw. Duma ko jox.
Kon noonu la. Jeex na.
Waaw, mais yéen mais loolu tey xam nga kii dafa wax ñaari jigéen.
Ah. Waaw.
Yaa ko wax sa commencement gi muy kii dafa am, kii amul.
Koo xam kee waa ki amul. La ma amul la ma waaw.
Léegi kële amul bëgg a roy ci kii am.
Ki am
Waaw.
Waa léegi loolu xam nga lu koy indi?
loolu laa wax.
Lu ko indi?
Yéenay dugal ci jigéen dañ koy teral. Léegi jigéen kooku tey tas sëyam ki ngeen di wax.
Waaw.
Bu ngeen seetee ba ci biir jigéen dañ koy teral moo ko dugal ci loolu.
Dëgg la.
Mooy am na jigéen ju am xamul ndax ay frère am ñoo koy jàppale. Xam nga tey am na jigéen yu fi nekk di sañse loola ak loola.
Xam ndax mooy ñaq di jëriñu.
Fekk seeni frère ay jàpp ci kër ga.
Dëgg la.
Seeni frère ay yónnee ñooy jàpp ñoo naan ko bul kaas toogal sëy rek laa la sant. Sa jëkkër bu la defalul dara man dinaa ci jàpp.
Te Yàlla rek tax. Man de amu ko Pambaay banaa ko.
Dëgg la.
Léegi nag ka dem da ca roy day jàpp ne kooku jëkkëram a ko def mu dem teg ko jëkkëram. Da nga may defal lii, da nga may jox lii, xoola sama moroom yi sama nawle yi, te xamoo sa nawle ci lan la ko jëlee. Moo tax jigéen dañ koy teral googu baat boobu ngeen di wax.
Mais waaw.
Yi fi nekk yëpp mooma te gis nga teral mënta wees. Fekk la ci kër nii la fa buxeet jël si la ñëw teg la ci wet.
Jël la. Merci beaucoup.
Dëgg la.
Nga waroon a dem njaaloo ji waa ji bu guddee mu jox la dooleem. Soo bëggee solu mu jox la nga solu, soo bëggee naan mu nga jox la mu naan, may la may gu dëkk, moom lañ naan may gu njëkk ak gu dëkk.
Njëkk bu dëkk.
Loolu defe naa weesuwul teral jigéen, mais yéen naan jigéen ku ko yor da nga koy teral.
Nga dëkk gee gën.
Jàpp ne ay millions la ñu war a joxe ak ay nangam ak waaw.
Déedéet nag, déedéet nag, yaa ngi def fausse route des fois. Am na ñoo xam déedéet, am na ñoo xam ne doxuñu ci loolu.
Daa déedéet. Ah.
Ba waaw. Am na ñoo xam ne doxuñu ci jigéen dañ koy teral sooy bu. Li nga am dama cay doylu.
Sooy bu tey li nga am ay da cee doylu.
Waaw.
Bu ci doylu woon day dem wëri leneen, mais dafa doylu. Jigéen dafa am foo xam da nga fay da nga ci cadre doylu lan wax. Xam nga tey du ma xool loo xam ne mënuma ko, sama jëkkër mënu ko, ma ne dee di nga def dina ko def. Boubacar mënul lii, ma ne ko Boubacar da nga koy def parce que lan, Bambi am na lii dama ko war a def, Bambi am na oto damaa war a am oto. Ah non déedéet nag, xaw ma na ko Bambi amee. Est-ce que jëkkëram ni mu ko bëggee jël ko jox ko la mu am parce que loolu mooy wërsëgam. Aw ma ko dama ciy doylu. Ba sooy bu jigéen ci boppam moo war a doylu. Sukaa mi ngi def lii nga ne sukaa naa def loolu. Sukaa est-ce que amul magam joo xam ne ma nga Jurbel Pambaay di ma ko jox te Yàlla rek tax.
Yaa ngi koy dóor ci pet.
Dama koo ba sax li gën a dee kooku dama koo bàyyi, dama ko jël tegee ko ne est-ce que aw ma keneen ak keneen ak keneen yu mel noonu. Moo tax ñun ci boppam son Bambi dama ne jigéen ci boppam dafay doylu.
Mais parfois sax tamit bëgguma ngeen jël sujet bi def ko ci jëkkër ji bu amee wala bu amul wala sa jëkkër am. Man ci cadre jigéen ñi ñun suñu jëmu bopp rek ñooy teg suñu bopp lu ñu attanul, ñooy teg suñu bopp lu ñu mënul.
Waaw.
Ak tamit yenn ci peccorga yi, parce que man kaa yi ma gisee peccorga yi la. Du bokk jëkkër sax, seen jëkkër yi ñoo bokk. Sama wujj bi sol na lii, dama ko war a sol, sama wujj bi am na lii, defal na lii goro bi parce que moo jur suñu jëkkër, dama ko def. Te doole yemul, doole doxul jàmm li mag ñi di wax. Donc kenn ku ci nekk rek bëgg neexal sa sëy wala bëgg neexal say goro say njëkk. Xam nga mus naa leen fi wax ci suukaru koor ne la ngay jox sa goro suukaru koor te maye ko jàmm, maye ko salaam, ñàkk ko ko jox sax ko gën, parce que boo ko amul da lay comprendre xam ne amoo ko. Oustaz, réew mi yëngu na, boo joxee sa xalaat aussi di nga wax lan la ci chariatul islam yi wax ci ko jógu métti gi.
Jërëjëf Adja Bambi.
Déedéet, duñ ko seeraat muy tëj débat bi ci chariatul islam yi, dañ jox suñu xalaat déedéet. Ñu koy seeraat muy tëj débat bi ci chariatul islam.
Yow wax nga ba pare parce que li ma wax yëpp yaa ko tontu, jox keneen, man waxuma dara ndax lépp moo ko wax.
wax ko. Muy tëj ci Dëgg la.
Ah sooy bu yow nag sooy bu moo nit ñi ak sa weer yi.
déedéet oustaz, kenn du ko Déedéet déedéet.
Xam nga
joxal keneen.
Déedéet waxuma loolu, dama ne kenn du ko seeraat mu koy tëj ci chariatul islam.
Dégg naa la, dégg naa la, dégg naa.
Am nañ ci ay xalaat ci li mu wax ni.
Loolu ñëppay wax kay.
Dégg nga ko li mu wax léegi.
Dégg naa bu baax.
Waay waay yow sooy bu tey la ko dara.
Ah mais kenn du ko
ah saa nag yaa ngi seetaan sooy bu tey bu doon kenn nga wax ko da ngaa gëmmentu.
Waaw, li ma ci wax rek Bambi.
Waaw.
Mooy takk soxna moo gën takk soxla.
Dëgg la.
Yàlla ñu Yàlla may ñu am soxna. Waaye bañ a am soxla. Li nga wax dafa am solo. Ci peccar ko yi.
Lu yéen
dañoo am lu ñu war a bàyyi xel Bambi. Mooy affaire bi ñu ko oyofalee rek mooy yof. Tabaski daa am lu ko tax jóg. Bu ñu ko yemale woon foo ko Yàlla yemale, coono du ci am. Maa amila Ibnu adam amalan ahabu ilallah min iraqati dam. Li Yàlla soxla mooy nga tuur deret ànd ceeg ragal Yàlla ci bisu tabaski. Wasalaam. Jeex na, tabaski jeex na. Mboolem ku ci duggoon ci loo mënta dugg, mais yaa ngi réccu.
Baax na.
Kii xulle ba sëyam tas. Mais lu tas sëyam?
Wujje ak mën a yegg.
Yàlla moo bind sunu baaraam yi. Gis nga ni sunu baaraam yi wutee, ni sunu baaraam yi wutee, noonu la nit ñi wutee.
Wallahi azim.
Xoolal tey damay dàkk Bambi di ko teg mbagg, di ko teg mbagg ba yowmal xiyaam du ma ko def.
Di ngeen yemu leen.
Mënuñu bokk parce que Yàlla am na cër bu mu def ci moom.
Wallahi azim.
Am na lu ko Yàlla jagleel. Ma bëgg a topp Souka Mbaye, xaw ma Souka nu ko yaayam bootee, xaw ma nan lay def, wax nga ko ci biir wax. Xaw ma nu mu ko lijjantee, xaw ma ndax teg na dil ak ay nit ñu jàppale ko mu goofale si jëkk golom. Yow xamoo ci dara.
Teg di bàyyi naa la.
Waaw
parce que jigéen ak feemam.
Dëgg la.
Jigéen a bari feem, bari bagage. Fa muy lijjantee ba am 300 000 am fas yéenee teral ci gorom, man du ma ko xam.
Dëgg la.
Keneen du ko xam. Yow mi Yàlla may sa borom kër li mu am ku su néew loo doylul.
Wallaay dëgg la.
Seydina Muhammad nee na Doylu mooy alal bu dul jeex.
sallallahu alayhi wa sallam.
Sooy bi exemple laa la jox. Man samay frère, ñun suñuy soxna, sama yaay da leen wax téye leen seen loxo. Ñoom ñëpp moo leen jënd li ñu sol.
Sa yaay Def na lu baax.
Déggoo ma de. Sooy bu ñoom ñëpp tabaski ren moo leen jëndal la ñu sol. Xam nga lu tax? Dafa kontaan ci ñoom.
Ndeysaan.
Ba jeex tàkk.
Dafa am mbégte ci ñoom. Goro bi laa wax de, waxuma ñii sëy si wujju peccar ko yi ci kër gi laa wax. Ñi ngi may seetaan, ñi ngi dégg li may wax. Ren mère bi moo leen jëndal li ñu sol, ñu sañse ko mu rafet.
Dëgg la.
Otes yi.
Xam nga loolu dafa neex. Xam nga loolu geste la boo xam ni li am solo mooy geste bu rafet. Ak nu mu mën a toll, ak nu bu ko xeeb, nu mu mën a toll, def ko te Yàlla tax.
Dëgg la.
Kooku mère boobu dafa jàngale.
Mais oustaz, est-ce que
Mais ñun ñii borom kër yi, déglu, ñun ñii borom kër yi, ñun ñii borom kër yi jëndal nañu suñuy jabar.
Waaw.
Am nañu lu ñu sol.
Dëgg la.
Jox nañu leen ko.
Dëgg la.
Mais balaa ñuy kontaan ñun lan la suñu yaay yëkkati jox leen ko ñoom.
Ñoom
ñu sol ko moo dàq ñun lu ñu am jox leen ko.
Dëgg la.
Kër dañ koy organiser.
Mais noo def ñu wujje ñoom ñii?
Waaw, loolu kenn mënu ci dara.
Wujje mënul ñàkk.
Sooy bu wujje kenn mënu
Ah, wujje mënul
lu ñu am takkee ko or jëndee ko yëre bu rafet.
dindi ci Sénégal. Xoola
Ñoom ñu ngi nii, kenn ci ñoom jigéen, c'est très rare, c'est très rare Sénégal fi nga gis jigéen gu tabax wala gu jënd oto wala ju investir wala mu ni ku ni maa chargé magasin bi, maa yor entreprise bi.
Ah, tubaarkàlla, jigéen ñaa ngi baax toog place.
Lu ñuy xaaral rek, lu ñuy yor oustaz, ñoom ñi lu ñuy yor.
Yow nag sooy bu mii nag moom yebul jigéen ñi.
Boo leen doon fay salaire 300 000 wala 500 000, ay
Waaw.
Pourtant léegi bi may dagg oustaz da ngeen ne ma bu ko daggee.
yére lañ koy jëndee, ay or, ay dàll, tiitaroo ko.
Mais loolu la.
Ci wujje lañ nekk.
Non, c'est vrai, non du loolu bi may dagg oustaz da ngeen ne ma bu
Sooy wax na dëgg, bàyyi leen oustaz
Noo kujje
ko dagg.
mu daana ñuy jox ko
Waaw, li ma ci wax daal bam bi, bu fekkente ne l'islam rek la ñuy déglu, l'islam noppal nañ ci tabaski.
Ah, mais c'est vrai.
Yow de.
Nee na la xar mi, wax naa la fii ni leen xar yi ñuy jël di ko yóbbu ci frigo yi nañ ko baax.
Wujje rek.
Hors sujet.
Yàpp yi dañ koy diviser trois parties.
Da ban ak ban?
Yàpp xaru tabaski
Hors sujet.
Waaw.
li ci Yàlla bëgg nañ ko diviser trois parties.
Ñëwal ci ku jege ku jege ku jege.
Lekk ci, joxal miskin yi, Saraxel li ci des.
Hors sujet.
Tabaski jeex na. Leneen lu ci dugg yaa ko ci dugalal sa
Oustaz,
Ku
bopp, yaa ko dugal.
xam nga man fi may waxee mooy,
jeg ku jege ñëw.
Oui.
xam nga fi may waxee mooy
Non oustaz.
Ah waaye loolu dëgg gi da nga koy wax mu jeex.
man sujet bi dama ci am beneen point.
Walla
Waaw.
Point bi mooy bu njëkk man damay am soxna, awma lu mat përngalub saabu.
Waaw.
Wallaay ndeysaan.
Samay entourage, samay sœur, sama yaay ñooy jàpp ci combat bi.
Waaw.
Comment?
Dëgg la.
Fu sama jabar naree yokkatee, maanaam mu xaw a découragé parce que ñu ngi defal ay moromam,
Nga ñëw defal ko.
Waaw.
sama yaay yoot ndànk wut benn vaccin bu baax, ñëw na ko goro yow laa
Dafa rafet.
Mais boobu danaan fekk ndaw si yaru, déggal mère bi,
seet si.
waaw, sëy sëy ba yelloo ko
toog ci kër gi, nangoo nekk doom. Mais léegi bu
Waaw, doo ma bàyyi ma
bàyyi ko
fekkee da ngaa ñëw toog ci kër
chité, doo ma bàyyi ma
mu yeggale
gi, bëgg a yilif sa jëkkër, bëgg a nekk sëy sa sëy,
doo ma bàyyi, doo ma bàyyi ma chité,
waaw.
mère bi day croiser les bras.
Yow kii ba ko rek muy wax rek, yow ba ko.
doo ma bàyyi ma chité, doo ma bàyyi ma
Waaw.
Sooy
chité,
Tey moom
Ah déedéet, day
bàyyi ko mu daane.
dafa
doo ma bàyyi ma chité.
am na. Waaw.
Gis nga loolu ngay wax noonu,
kii nag tey dafa ñëw rek pour rakkaaju.
Déedéet.
ba léegi am na xale yu mel noonu tey ci jamono jii.
Dëgg la, kenn ci man rek,
Fii ci Dakar gii, Dakar fii.
Léegi nag non, Dakar ak Thiès ci yem. Fii ci dama la bëgg a wax ne bu njëkk maire yi daan nañu jàppale seeni doom yu góor
kenn ci man rek.
Am na de, ba tey am na, wallahi
ci seeni soxna ci point
Waaw, bu njëkk ngay wax,
Dëgg la,
azim, ba tey am na.
léegi amul.
kenn ci man rek ankay mi am.
ci domaine yooyu. Seeni sœur ñoom aussi daan nañu jàpp ci combat bi ci côté boobu. Mais léegi dañu toll ci jamono joo xam ne dans ce monde là qui n'a pas n'est pas. Le pourquoi ñu bëgg a jël benn fardeau bi rek teg ko ci kaw soxna sëyaan bi rek ne par force da nga war a terle, par force da nga war a
Waaw,
Pour lan? Boo ko deful ñu kii la.
exiger ko. Waaw, exiger ko ne suukaru koor sax bëggatuñ suukaru koor, jasneer la ñu soxla wala or.
Ah xalaas.
Léegi nag fardeau boobu tegu ci kaw bopp soxna si, ëllëg bu bundu xataalee seen doom borom këram yéen a ko ko yóbbee.
Kenn doxaan gala.
Du ma dindi ne nag ne du ma dindi nag ne du ma dindi nag ne du ma
Yaay doxaan xale bi ba nga ko takkagul, di ko jox lu nekk, naan joxal mère bi.
sooy bàyyi
dindi
Nga takk ko bëgg mu sedd.
jàmbur mu yeggale waxal ba jala.
du ma dindi nag ne alalu njulli selbe ca la.
Waaw.
Tey boo amee sa doom yow mi ndey mu am soxna, war na lu mu néew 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 teraangaam di jóge ci moom di ñëw ci yow. Muy ay togg wala fi kem fi kàttanam yem. Mais nag doo ko mujj def exigence ba nga xam ne tey bu nekkee ñaari goro ci biir kër gi da ngay xarab kii di gaar waale kële di ko daqee ganaar ba ëllëg mu dugg ci loo xam ne mënu ko, tey yàgg-yàgg frustration lay indi ñu jote wala ñu indi ñu féewaloo wala ñu sonal seen borom kër.
Ndeysaan, dëgg la.
Foofu laay waxee.
Jërëjëf, rafet na.
Indi jote indi féewala, sooy wax nga pare, arrêté rek la sa bopp.
Wax naa pare, waaw, merci.
Indi jote indi féewala boobu dëgg la, waaye tamit ba tey jigéen ñi ba tey maa ngi ca ñoom ñoo ak ñi ma ko sañee wax ñoo koy def.
Yéena de.
Toppandoor sa maas daal tiiroo ko ngay man mbagg.
Ko yow.
Waaye xale li nga wax noonu dëgg la de, jéeg ji baax ba tey nangu seen goro yi seen njëkk yi leen déggal. Sooy bi ne amatul am na ndax kenn ci man tarkaala mais ngi ñëwal.
Yow.
Waaw, xam nga koo gis muy defante, képp koo gis muy defante rek di wane ni
Ku laaj demal sa kanam daal mu dëll.
Gëmul boppam.
maa mën lii munut, bu mënoon du def,
Mënul.
Du ko wax.
du ko defee.
Exactement.
Baax na.
Très bien.
Donc dañuy leb di ko def,
Ci doole jàmbur rek.
Dëgg la de, sona sa bopp
am na ñuy def ay prêt pour def ko.
Loolu ndayam boo paree war ko fay.
ba pare.
Munuñu li nga xamante ne bii moom la ñuy def. Gis nga la plupart, gis nga boo gisee nit ñi
Ko def.
Ñu xuloo moom.
di daw ci ay sañseek ay kiiw ak pour yére yi déterminer yow yaay kan. Am na ñoo xamante ni bii tey buñ la romboon fii sol kilot ñeen ndeysaan ak a modeste, loolu la ñuy wax parce que nit ñi xam nañ ni am na, yor na, mën na ko, li ngay
Waaw.
Mais defu ko.
sol yëpp kii na.
Waaw.
Mais par exemple nit ñi dañoo soxlawu di jouer ay rôle pour wane ni léegi dund gaa ngi neex.
Am na benn am na benn jiitu télé pour dëggal ko li muy wax, am na benn jiitu télé bu fi nekkoon léegi faatu na, Yàlla na ko Yàlla yërëm.
Waaw.
Da nga daan fekk mu sol benn tubéy bu yem fii ak yére bu oyof.
Ndeysaan, ndeysaan, na ko
Waaw.
Ku ñëw danaan mais diw xool ko ak oyof.
Yàlla yërëm.
Waaw.
Ndeysaan, na ko Yàlla,
Te pourtant lu oyof am na ku koy sol nag dañaan kii dafa mën a torox.
Waaw, boo ko solee nii ñu wax la lii.
ndeysaan.
Waaw.
Donc ñi ngi jël tamit yenn yi di wane ni nii laa mel, dem yebbi fii yebbi fële, daanaka dañuy dajale pour def ko di bëgg a dee.
Ndeysaan.
Ñoom nag ñoo dugal seen bopp ci loolu. Parce que tamit bu fekkee ne da nga jàpp ni yow ki nga nekkal nii pour mu bëgg la, nii nga war a mën a def ngir mu bëgg la, kon loolu mooy gàtt gis-gis. Kon kay boo yoratut mu bala. Donc nit ki du loolu ngay mën a def pour approcher sa moo xam sa goro wala sa kii.
Si si.
War na am na yeneen jéego yoo xam ne bi teg nañ ko ngir boo ci jaaree sa goro mën na la bëgg, am sa cofeel, te fekk ne du caagi ni Ay affaire matériel nga koy defal. Parce que li ñuy wax ne nit ki li muy gënee nit ki buy sangu du ko summi.
Ko du ko summi.
Wallahi azim.
Képp koo xamante ni kii tamit yaa ngi jàpp ne diw mii lim may defal nii ci ak koom moo tax ma di ko bëgg néewal doole kii, kooku moom problème la am moom ci jëmmi boppam, moom moo am problème. Kooku nag jarta sax jéem a satisfaire, parce que bés boo ko ñàkkee bana la.
Maa la wax loolu.
Donc yow mii nit, yow yaa wax ne ki may jàpp daf ma war a jàpp ak samay qualité yi ma am man, muy qualité nit. Comprendre nga? Respect bi nga xam ne moom laa koy jox ak yooyu mooy li ëpp solo. Ak gëdd gi nga xam ne moom laa koy jox, xam ni kat damay sëy ak doomam, dama koy jox gëdd comme ni ma joxee sama waajur gëdd. Mais du caagi ni dama ko war a ger di ko leen sax corruption la.
Ger la. Ñu bari ci ñoom dañuy ger maire yi.
Di ko ger di jaar fenn fi pour
Waaw, parce que diw am
Dañuy ger maire yi di
fexe
Waaw, ndax bëgg mu
na rek mën naa dem def
mu bëgg la.
bëgg la.
Waaw, dañuy ger maire yi.
Loolu ay kiiwu corruption la quoi.
amul sens.
Déggoo li ma la wax, moo tax est-ce que jar nañ ko?
Maanaam maire bi bu ma ko defee lii defal ko lii,
Waaw. Te am na ci maire yoo xam ne ay
Dina ma bëgg.
loolu baaxul.
nandite lañ, dañ naan lii ñu may jox sama alalu doom la.
Waaw, boobu dañ
Waaw, xam nañ ko.
Loolu faale ma
koy jël par force.
Waaw, am na
Te
sama alalu doom.
maire yoo xam ne dañaa te pareen saay sax doom yi sax mën nañ ko def.
yenn saa yi sax du nekk sa alal doom.
Bu am jël xaalis bari jox
Wallaay,
Joxal maire bi.
seen jabar ne ko
Mooy seen doom.
barke Yàlla.
defal lii maire beeg defal lii defal lii.
Waaw, waaw.
Pareen saay sax nga gis ni jëkkër yi sax mën nañ ci jàpp di def yenn yi, te loolu amul njariñ, parce que am na yoo xamante ne boo ko naree def noonu pour jënd nit ñi mën nga def leneen quoi.
Ndeysaan, wallahi azim.
Barke Yàlla.
Xam nga pareen saay Sénégal dañu xaw a égoïste ci benn côté, parce que dañu jàppee seen réussite que ni bu ñu amee rek jeex na ñoom, nañ écraser ñi si des. Te loolu mooy li nga xamante ni mooy li gën a dangereux.
Ok.
Xam nga àddina da nga war a jàpp ni yow, pour man li may tuddee nit ku réussir mooy nit koo xamante ni fexe na ba ñang ay jege ñaale ma ki xaritam sax sunu boroom jaarale ko ci wërsëgam. Am na ñu ko fi def ñu toll ci réew mi, am na ñoo xam ne seeni xarit, seeni rakk, seeni frère, seen yëpp ñi ngi ci naataange, ci xéewal gu leen sunu borom xéewalal.
Ok.
Kooku bu amoon gis-gis boo xamante ni bi gis-gis bële la ne naa nappaaje ñii, wan leen ne bu ma ñëwee ne man maa am alal, man maa def nii, loolu musiba la.
Si.
Ba noppi nag nga dugal ci jeu boobu sa jabar. La plupart tamit góor ñi tamit dañuy am rôle ci loolu, dañ ciy dugal seen jabar, dañuy dugal seen jabar ci jeu boobu di wane ni bu ma ñëwee rek kër gi ñu
Ci defante.
Defante, waaw.
wane ni ngand maa ngi def nii ak def na, yow nga nekk ak say
Say frère.
frère.
Say frère.
Lan mooy ngand la? Lan moo ciy ngand?
Te ngeen bokk ndey ak baay.
C'est que il faut nit ñi delloo si xel yi te xam ni dañu war a jàppalante. Maire yi tamit bañ di gis rek alal, bañ di gis rek ay koppar ne diw jox na ma lii vraiment kii moom ma nga ca kaw.
Ke ci des da ko war a def.
Pare saay sax ñu wayal la wax la wax joo xamante ni gaaruwaale keneen koo xam ni
Ah déet, maire yi kat, maire yi moom Alaaji ñoo ko fa liggéey. Maire yi moom Alaaji ñoo ko fa liggéey moom
Mais kañu gaaruwaale
mi ngi def lu rëy, loolu c'est pas
Alaaji moom
mën na am bu cin tàkkee ci kër gi
bien.
Alaaji loolu
Waaw,
moom la.
Kii moom mère yaa ko fa
maire yaa ko fa liggéey nag
voilà.
liggéey.
Mën na am bu kër gi setee
Yow
Alaaji loolu maire yaa ko fa liggéey.
moom la.
bàyyi ñu Chérif
Waaw,
Alaaji maire yi koppar yooyu ñu doon ñoo ko fa liggéey, ñoo ko fa
yow.
waaw, ñoo ko fa liggéey, voilà.
xaar ñoo ko fa xaar.
Dëgg la.
Donc loolu la.
Waaw, ger gi daal jigéen nañ bàyyi ger gi ñuy ger maire yi,
Waaw, waaw,
Sukaane yenn saa nga sukaane yenn saa nga jox goro yoo xam ne sax duñ ko yelloo.
parce que lu ñu leen geree seen doom yëg fi indi. Mu ni
Mais am ñoo xam ne ay prime la ñuy joxe nag.
Am na ñoo xam dañ lay xaw a rey ci
Ay prime,
Dëgg la.
biir kër gi de.
waaw, prime de ndigg.
Wax na dëgg.
Am na ñoo xam dinañ la xaw a rey ci sa
Waaw,
Dëgg la.
ay prix.
biir kër, wallahi azim.
Dëgg la.
Nga di ko muñ nag te kenn du ko xam.
Te kenn du ko xam.
waaw, am ñoo xam ne prime la ñuy joxe.
waaw.
Prime.
Waaw, waaw, son kii bi.
Maa ngi tëj de. Donc tubaarkàlla macha allah, xam nga lu neex lu doy, waaye dañ koy dog ba beneen yoon. Di waxaat rek nag.
Waxaale ñi ñibbi woon, waxaale ñi ñibbi woon.
Billaay yow.
Ndax tabaski nañ dellu seen kër yi sëy
Billaay dellu yéen ñi yéen lu ko moo
wax leen ko.
Ñi dawoon.
waa ñi dawoon nag ak ñi julli ci tabaski bi jeex na ñu si leen. Jeeg ji nga xamante tamit dañoo frustré woon parce que sa wujju peccor ga raw na la wala am na li te amuloo ko. Tax nga mere sa jëkkër wala nga ñàkk sa sëy, moo tax dëgg fa Yàlla matu ko. Wax li nga am, def li nga am, boo tëddee nelaw.
Boo tëddee nelaw.
Parce que nit ki neexal sa sëy, ça ne veut pas dire que ne da ngay jox sa njëkkee ou da ngay jox sa goro. Boo joxee sa njëkkee jox sa goro te sa jëkkër gërëmu la nag wala sa jëkkër kontaanu ci, ban sens la am?
Wallah surtout nag am sens boobu,
Sang mooy dugal nit àjjana. Nekkul da ngay jox sa goro pour sa sëy neex ou da ngay jox sa njëkkee pour sa sëy neex wala diw jox na lii njëkkeem u goro ma damaa war a def lii pour tam man ñu nopp ma.
bu am sens boobu.
Non non non. Da ngay nopp ñëpp tamit, nopp dëkkandoo, nopp ñëpp dëgg la. Waaye tam defal li nga mën rek, waaye bul gis na ni diw dafa def lii rek man damaa war a def loolu te doole yemul. Parfois jigéen teral ay njëkkeem ak i gorom te jëkkëram sax joxu ko ko.
Dëgg la wallaay.
Parfois tamit nit teral ay gorom ak i njëkkeem parce que moo ko ñaq, moo ko liggéey, moo leen ko yéene. Donc nañu doolawaat suñu xel, defaraat suñu toogaay. Yow mii may seetaan, boo tanee sa wujju dimbale ko, boo tasee sa tanee sa peccorgo dimbale ko, bul xeex ak moom, bul concurrence ak moom, ndax àddina bi dafa jeex, àddina amul solo. Mbaye du ma tëj te dew ma Kaolack nuy sama goro bi imam Serigne Kébé, baaxkat boobu nga xamante ne léegi la ma ñaanal avant may ñëw.
Incha Allah.
Nee na ma benn ñaan laa am te dama la koy jox, macha allah, di ñaanal sama sang yëpp ak sama jëkkër yi ndaw yi, ñoom El Hadj Kébé, Abdou Kébé, maa ngi leen di baalu àq, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm.
Na fexe ba débrancher caméra yi.
Te di ko sàkku ci yéen. Di nuyu sama peccorge yi, ah, ñoom war a ndey soxna, nuyu naa leen ñëpp, ñoom koti namm naa leen, maa ngi leen di baalu àq, di leen baal, di leen wax ba beneen dimanche ci beneen rubrique. Mbaay li duf ci nag bi xaju ci cin li, waaye man Senghor sa naa neex li ma ci tànn ak li ma ci neex daal di koy rëtëmbal. Yàlla mi am jàmm te kum jaamal nga am jàmm, Yàlla ñu Yàlla defal jàmm, jàmm gën ay jàmm gën jamaa, jàmm gën jamante itam. Ba beneen dimanche.
Allez, jërëjëf, jërëjëf Mame Bambi, rafetati na tamit. Ma leen di sargal yàq Thiaba Dramé ci émission bu mag boobu ngeen def muy ndéwénal. Naay sonn trop, macha Allah, mu di lendemain tabaski. Warkàlla naati naati ci liggéey bu rafet rek nga nekk yow madame Ndiaye. Donc bu ñu jógee ci loolu, dañuy daal di dem fi nga xam ne rek moom moo di régie. Waaw, bu yeboo xam naa ko di mi ngi may xool xool garaaw moom saa Njóogu yow frege woo ma méng ak moo. Kon ñu dem régie daal di jëli masala.